Asalaamaaleykum mbokk yi, kon teel a àjjuma 28 ci weeru koor ci atum 1441 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 22 ci weeru mai ci atum 2020. 28 nag bokkul ci lim yu fàtte yi, kon bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ca wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbale ca dara ak yu mel na ñoom. 28 nag ci weer wu nekk des cee watandiku yeggale ci ab sëy wala tukki ca. Bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, kon Yàlla nag ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ko woor weer koor ba mu jeex, nga teg ci 6 fan ci weeru kori wa, mel na nga ku woor at mépp. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee wetu penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee wetu sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili, desoo 19 waxtu yu tegal 25 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la yu tegal 17 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.